Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu doon nuyoo, siyaare leen mboolem koo xamante ni bi yaa ngi topp suñu site bii di Kébé TV rek, ñu ngi leen nuyu baax, di la siyaar, di la ñaan jàmm baax a baax. Tey nag mu mel ni ñu fi am gan gu mag, ñu di ko wax Mouhamed Thiam Bëgg Baye, dëkk fële ci Saloum, waaye mi ngi yeewoo fii ci Ndakaaru. Tey moom lañu war a fas yéene seq ak waxtaan. Mu ngi dëkk région Kaolack, à la communauté rurale Ndiédieng. Waaw, foofu la mooy cosaanam. Moom nag même mi ngi fii ci Dakar, Parcelles unité 12. Tey nag moom la ñu fas yéene seq waxtaan. Ba dañu bëgg nañu waxtaanee ponk yu bëree bëree bëri bëri, waaye nag xam naa ba ñu dugg ci développement boobu, dañ koy bàyyi moomu nuyoo ba pare, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Bisimilah, tafadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baye Mor Kébé, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkel, di la njaaraamal, di la wax jërëjëf. Yow mi ñu may occasion ci seen bi nga xam ne nii seen national la. Moo waxee seen national mooy seen bi wër na àdduna, ñëpp a ngi koy siifur, ñëpp ñu ngi siifur sa seen bi, ndax Yàlla ak yonent bi ak njàngale mag ñi, loolu rek nga ci waxtaanee. Lu baax daal moom nga ci wax. Kon ñu ngi lay njaaraamal bu baax a baax. Fekk naa yaa ngi wàccee Alxuraan, fekk naa yaa ngi ci kaamel bi. Kon vraiment seen bi seenu Alxuraan la te ñëpp ci war a wax. Incha Allah ku ci jàllale sa kàddu rek ñëpp dañ ci jot. Waaw, kon ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Mouhamed Thiam, ginnaaw bi nga nuyooyee ci kàddu yu rafet yi ak seet yu rafet yi nga xamante ne andi nga ci ñun, macha Allah, yow rek yaa baax. Kon xam naa dañuy daal dugg ci thème bi rek. Parce que yéene am ay ponk yoo xamante ne ñu ko waxtaanee. Nga am loo xamante ne dinañu da nga ko baaxee askan wi. Ndax dama waxtaan ak yow nga ne ma man damaa bëgg a dimbale jaam ñi ci Yàlla rek tax. Nga sàkk woon ñu daal la ci seen bii di Kébé TV. Ñu fas yéene ci seq yow waxtaan. Mouhamed, sama laaj bu njëkk dama koy commencé ci kan mooy Mouhamed Thiam. Waaw, sa jaar-jaar daal moom lañ bëgg a xam bala ñoo commencé émission bi, incha Allah.
Waaw, Mouhamed Thiam de mu ngi dëkk dëkk bi ñuy wax Njaxate, commune de Ndiédieng, région de Kaolack. Foofu la juddoo ba matay jàng dal jàng, jàngi na. Bam jàngee lam jàng xam na ko, jëfee na ko. Jëfee gim ko jëfee nag moo tax mu ñëw bëgg a jàppale jaam Yàlla yi. Ndax nag jaam Yàlla yi fu mu ne tawat yi bëri na lool, feebar yi bëri na, jaaxle gi bëri na, soxla yi daal ci gàttal mu ko doon tënk du jeex. Waaye soxla yi yiñ ci mën a saafara ñun Yàlla may na ñu ñu mën koo saafara yu bëree bëri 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 yoo xam ne nii mën nañ ci dimbale jaam Yàlla yi. Waaw, lu mel ni ndoxu siti, hémorroïde, ndoxu siti ak hémorroïde, loolu moom dañ koy dégager partout ci fan yu néew incha Allah ci kàttanu Yàlla. Lu mel ni jigéen boo xam ne bëgg nga borom kër, kooku dañ koy ñaan Yàlla may la borom kër si nu mu gën a gaawee. Ndax am na ñoo xam ne rabaleen tënk ba duñ ko am. Ku wax boo ñëwee dootoo, boo ñëwee dem dootoo delsi. Loolu yëpp rab moo koy def. Li ko waral nag bari na si loo xam ne jigéen ñi colaay yi ñuy sol lu bon li moo tax rab yi da leen dugg. Waaye ñun loolu yëpp dañ koy saafara si kàttanu Yàlla. Bayra it dañ koy defar ba nit ñi ñëpp bëgg la, foo taxaw saf ñëpp, loo wax mu saf nit ñi. Kooku it saalika dañ koy defar. Loolu Yàlla may nañu ci xam-xam bu wér a wér a wér. Ñun xam-xam bi ñuy wax ni làmbatuwuñ ko, dañ koo donn, lii dañ koo jàng. Dañ koo donn, lii dañ koo jàng, làmbatuwuñ ko. Melul ni yenn gaa yi nga xam ne dañuy làmbatu xam-xam, ñun weesu nañ foofu, rus lañ loolu. Ñun liñ xam dañ koo jàng. Kon Mor Kébé, soo ma joxee occasion bi ma wax, mooy occasion jëriñ jaam Yàlla yi, ndax man jëriñ jaam Yàlla yi laa fi nekkee. Unité 12 na ñoo ma xamagul, waaye waa Pikine ñoom xam nañ kan mooy Mouhamed Bëgg Baye. Waaw, waa Pikine ñoom xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, la ma fi ñaanal ci ay jigéen ñoo xam jëkkër kenn xamul nu mu toll. Waa Pikine ñoom xam nañu bu baax, xam nañ kan mooy Mor Thiam Bëgg Baye. Léeg-léeg ma dem fa am fa 4 jours wala 3 jours. Waaw, loolu yëpp ñoo ma fay xoo, ma nekk fa, tëju fa, da leen liggéeyal ba ñib si jot, ma ñib si continuer at sama liggéey. Kon waa Pikine ñoom njaaraama, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Yéen waa Pikine, li ngeen bëgg Yàlla defal leen ko incha Allah.
Loolu daal mooy mbir mi. Képp ku am xaajo, xaajo boo mën a xam, boo ñëwee incha allah dañ ci jàpp, incha allah Yàlla dana ko saafara incha allah. Képp ku ñëw daal, boo ñëwee sa xaajo Yàlla dana ko faj. Loolu moom Yàlla ma ko defal. Waaw, bakkowu ma ko.
Jërëjëf Mouhamed Thiam.
Waaw.
Li nga fi leeral am na solo trop.
Waaw.
Macha allah. Mouhamed Thiam, dama bëggoon a xam yow faj bi ngay faj nii, da ngaa màgg rek di nga def wala loo doon ci say wayjur la wala ci sa maam wala ñu daal bëggoon na ci am ay leeral.
Waaw, loolu dañ koo jàng rek. Am na loo xam ne ndoona lay doo ci biir moom, loo xam ne day daw ci sa deret, waaye dafa am loo xam ne dañ koo jóg jàng ko, gëstu ko, xam ko comme ni ko nit ñi xamee. Waaw, ñun dañ koo jàng ba tey sax ñu ngi gëstu xam-xam, di dimbale ay nit, di dimbale ay jaam Yàlla. Waaw, lépp métit boo xam ne mu ngi ci doomu aadama rek, Yàlla am na lum ñu ci may, baaxee ñu ci. Waaw, moo tax ñu bëgg doomu aadama yi, ñi nga xam ne ñu ngi tawat loolu, bu ñëwee incha allah Yàlla dana saafara seen jàngoro yooyu. Te ñun dañuy jóg pour jàppale nit ñi, jóguñ pour xaalis wala nangam, dañuy jóg pour jàppale doomu aadama yi. Waaw, ndax jàppale leen dafa am solo. Yàlla daf ñu fi wàccee pour ñuy dimbalante, waaye wàccewul ñu fi pour ñuy santaas doomu aadama, déedéet. Nit ñi dañ leen war a dimbale ndax xamatuñ fuñ jëm. Waaw, ndax ndaxankat yi bëri nañ, lambatukat yi bëri nañ. Ñun nag bokkuñ ci ñuy lambatu, sant nañ Yàlla bu baax, ndax liñ xam dañ ko lamb ba daj ko, ñun téye ko, bokkuñu ñi nga xam ne dañ koy lambatu. Waaw.
Jërëjëf Mouhamed Thiam, xam naa ne dañuy ñëw ci benn ponk bi ñu njëkki.
Waaw.
Ci feebar yi nga xam ne da nga koy faj.
Waaw.
Maanaam bi nga xamante ni bii moom lañ ci jël.
Waaw.
Ma jàpp ne sonal na askan wi lool.
Waaw.
Muy lu ci mel ni ndoxu siti.
Waaw.
Ndoxu siti moom,
Waaw.
Bëri nañu mu sonal.
Waaw.
Foofu dama bëgg ñu taxaw ci bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, ndax yow da nga, ndax fi mu toll nii góor ñu ci bëri pour ñu am doom problème la. Ah, jigéen ñi pour ñu am doom kasaal naka noonu. Ah, yu yëpp yaakaar naa ndoxu siti ak li ngay wax ñu ndoxu siti moom lan moo koy def ci doomu aadama, ndax dana doon loo xamante ni bii day dañ ba jeex tàkk wala daal bëggoon na ci am ay leeral.
Ndoxu siti dafay dëñ, waaye nag ci kaw nga bàyyi yenn lekk yi nga xam ne moom lay bañ, lu mel ni soow gerte, soow ak gerte xaaraar ak yaaboy jën yii, yàqalu ma jaaykatu yaaboy yooyu yëpp dafay yàq lu bëri si yaramu doomu aadama. Soo koy utiliser di ko lekk dalay gaañ. Waaw, loolu ku ko mën a bàyyi daal, boo ko bàyyee incha allah lépp loo bëgg sa wér gu yaram, boo utee garab Yàlla dana la saafara. Waaye fekk yaa ngi utiliser yooyu di naan garab yi du la jëriñ dara. Da ngay bàyyi yooyu yëpp nga xam ne dalay gaañ, nga naan garab. Boo ko naanee incha allah Yàlla dana saafara ndoxu siti boobu. Waaw, loolu mooy mbir mi. Ndax garab gu nekk rek dafa am lu muy nangu ak lu muy bañ. Bëggut ànd ak ngay naan garab gi ba pare di jël soow di ko naan, wala ngay booleeg ay jën ak gerte xaaraar ak yooyu, da koy yàq.
Mouhamed Thiam.
Waaw.
Tey su ma la doon laaj yow ndoxu siti, nga di ko traité, ci ñaata fan nga koy traité?
25 jours.
Pour mu mën a dégager wu ci doomu aadama bi carrément.
25 jours boo toppee traitement bi, waaw.
Ndax ndoxu siti moom day jeex tàkk, day wér ci yow ba jeex tàkk du ñëwati, wala ay calmant lay doon daal? Moom it bëggoon nañ ci ay leeral.
Non, dafay wér. Boo toppee liñ la wax dafay wér. 25 jours soo ko naanee incha allah ci kattanu Yàlla, boo waxee liñ la sant, boo ko defee nañ la ko waxee nga doxalee ko noonu, da ngay wér kak incha allah, da ngay wér. Waaye nag bu mu tax nga bàyyi ko, continuer ko di ko naan ba ab diit nga doog ko bàyyi. Waaye 25 jours yi moom dafay wér, ndax doo wér benn yoon rek bàyyi noonu. Non, non, garab da nga koy topp, boo wéree it nga dem topp ko, topp ko ba ci kanam nga doog koo bàyyi ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, noonu noonu nga koy def.
Beneen ponk bi may ñëw.
Waaw.
Yéen seen paj mi nga xam ne mooy pajam cosaan.
Waaw.
Mu mel ni du ma ne fekk ne gouvernement bi, état bi reconnaître na leen tamit.
Waaw.
Mu mel ni yenn médecins yi.
Waaw.
Ñoom reconnaître ñu leen. Ndax damay gis chaque jour ñu leen ŋàññi. Seen diggante ak médecins yi, lan mooy problème ba ngeen mel ne xaj ak muus daal? Yéen da ngeen jël seen i client wala nu mu demee noonu daal? Man bëgg naa ci ay leeral ba nga xam ci yéen seen diggante daa mel ne rëtaxul. Waaw, ci yéen faj mi ngeen faj ñi, damay dégg ñu ne saafara su jur jàngoro lay doon ci yenn médecins yi, dañ koy wax.
Déedéet.
Ndax da ngay dégg ñu naan la sunguf yi ñu leen jox ngeen koy naan, day fatt seen rein yi. Yow loolu looy dëggal la wala yow loolu loo xamante ne da nga koy weddi, yow mi nga xamante ni bii Mouhamed Thiam da ngaa nekk ci fajum olof mi?
Waaw, loolu ku ko xamul rek moo koy def, waaye ku xam garab, xam luy degré garab, xam luy danger bi ak lu dul danger bi, yow loolu boo ko xamee, loolu yow doo jox nit garab mu koy gaañ. Waaye nag ki ko xamut, jàngut ko, Dafa xëy rek commencé jël ay ren ak ay nangam di joxe. Kooku mën na lor nit ki. Kooku moom danaa d'accord fi médecin bi waxee foofu. Waaye ñi ko xam d'accord ma ci loolu nag, garab gi dafay gaañe wala dafay def doomu aadama nangam. Am na loo xam ne xel mënu ko nangu. Bëri na garab yi ñuy liggéey fii di pharmacie yi da ko joxe, ci garab wolof yi lañ ko liggéeyee ba pare joxaat leen ko. Dañ koy wal ba mel ni sunguf, ñu liggéey ko, def ko ay comprimé, yóbbu ko ci pharmacie yi, di ko jox jaam Yàlla yi, mu leen di faj. Man nangu naa ne seen garab yi baax na, waaye garab yi dafa gën a gaaw si faj, ndax mooy cosaan. Garab yi mooy garabu cosaan. Kon garab yooyu lu am njëriñ la si ki ko xam. Waaw, ki ko xam moom am na njëriñ lool. Waaw, loolu mooy mbir mi, sëriñ bi.
Ginnaaw bi ñu jógee ci ndoxu siti, ñu ñëw ci beneen point, muy wàllu néew kattan. Góor gu tële, wala koo xamante ni bii, góor goo xamante su yéegee ci kaw jigéen du fa yàgg. Même su fekkee tey ci misaal mu war fa def 3 minutes, balaa benn minute bi yegg, moom yegg na teer. Kooku yow da ngay faj ba mu tàggoog nit ki, wala nga jox ay calmant daal? Ñu tamit bëgg nañ ci ay leeral.
Waaw, loolu des fois rab dana ko def. Rab dana xamee ndaw si ba nga xam ne rabam wu mooy fiire ku góor ki. Ku góor ki it des fois mu amee rab. Rab boobu moo koy téye, bu jëmee si ndaw si xelam dootul fa ne. Te mbiram sëy si bopp la ne. Bu ko defee sa xel mi si leneen lay ne. Da nga nekk ak ndaw si waaye yow doo yëg sax ne yow yaa ngi ak jigéen. Sa xel mi boo ko jiwee daal, sa cër yi dafay mel ne dafa dee. Loolu rab da koy def. Waaye am na loo xam ne it feebar da koy def ba yow sa kattan du mel noonu. Sa awra bi daal boo jubee ndaw si rek dafay mel dafay yolom comme fooli ne lay mel si woyofaay. Su ko defee nag loolu am na saafara, am na ay garab buñ la ko joxee, incha Allah boo koy utiliser, li Yàlla xam moom doy na, li nga bëgg moom da nga ko am. Affaire bi dana baax lool, dana neex lool, dana gaaw lool. Waaw, am na ñoo xam ne duñ ci yàgg. Loolu da ko. Waaw, kon loolu comme niñ la ko waxee rek, rab dafa saay-saay te dafa doy waar. Dalay solo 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 ba nga xam ne yow day dem ba diisal sa yaram bi ba nga xam ne sax yow mbiram sëy sax doo ko bëgg. Rab dafay def loolu. Rab baaxut. Mën na laa tayalloo ba nga xam ne sax yow xëy liggéey sax doo ko bëgg. Ak saay-saay rab. Waaye am nañ cuuraay yoo xam ne buñ la ko suudee, lépp lu ne si yow si wàllu rab dalay bàyyi. Mooy raw fasuñ dàq ci rocceeku sa yaram. Waaw, ñun li ñuy wax ni dafa wér kang, xam-xam bu wér la ñuy wax. Dañ ko jàng, gëstu ko ba xam ko, téye ko suñ loxo. Te da si laaye biir nag jaam Yàlla yi, ndax jaam Yàlla yi laay leen biir fu mu ne dafa jot, ndax xamatuñ fuñ jëm. Waaw, ñii wax bëri na de, waaye ñi mën a faj ñoo bëriwul. Waaw, ñi mën a faj ñoo bëriwul.
Jërëjëf Mouhamed Thiam. Mu mel ni ñëw nañ ci ñaari point yi, dañ ñëw ci ñetteelu point bi.
Waaw.
Léegi nag bala ma ñëw ci ñetteelu point bi, damay joxe numéro adresse bi. Ku bëgg a jot Mouhamed Thiam, da ngay def 78 564 96 03. 78 564 96 03 mooy numéro Orange bi. Ku bëgg a jokkoo Mouhamed rek, da nga ko jot. Beneen numéro 376 325 30 51, 76 325 30 51. Mu ngi fii ci unité 12, mu ngi fii ci unité 12. Ku ñëw unité 12 da nga mën a fekk foofu Mouhamed, nga jëflante ak moom, mu faj say aajo ci wàllum faj. Yàlla may na ko ci trop, macha Allah. Bëri na ñoo xamante jaar na ci moom ba réussir nañ. Ñu ngi leen di ñaan ngeen woote ci numéro yi, ngeen ñëw mu faj leen seen aajo ci Yàlla tax di wajillah. Mouhamed, ñu ñëwaat ci beneen point, mooy wàllu seet. Wàllu seet, ndax yow da nga yëngu ci wàllu seet. Waaw.
Waaw, ñun nag
ak su fekkee da nga yëngu ci wàllu seet, nan ngay seetee? Waaw, ndax kii nekk à distance, da ngay seet par téléphone wala yow ki nga jàkkaarloo nga mën a seetal?
Waaw, ñun dañuy seet téléphone ak lépp. Boo ñëwee téléphone sax mën nañ laa wax liñ la war a wax daal, dañ la ko wax, xamal la maanaam li ne si yow daal, dañ la wax maanaam lépp. Li nga war a saraxe dañ la wax nga saraxe ko. Li nga war a def dañ la wax nga def ko. Waaw, woote téléphone rek mën nañ la see wax say mbir, say mbir. Waaw, woote téléphone rek mën nañ la see wax sa mbir. Waaye boo teewee nag mu gën a baax, boo teewee dafay gën a baax, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Listixaar it dañ koy def fanaanoo ba bët set, ñu wax la liñ lay wax, wax la sa soxla. Loolu dañ koy def. Waaw. Waaw, boo wootee téléphone ñu wax la sa mbir. Boo yow da ngay dugal li nga war a dugal rek, ñu wax la li nga war a def. Li nga war a def nag, seet nag ku ko def, il faut nga am sarax. Ñu wax la loo war a saraxe, loo war a def. Su fekkee dafa laaj cangat, ñu jox la cangat. Waaw, loolu mooy mbir mi. Waaw. Waaw. Loolu la.
Ma ñëwaat ci beneen point. Wàllu hémorroïde. Hémorroïde. Ballonnement. Mu mel ni sonal na askan wi. Ndax yow da nga koy faj wala yow doo yëngu ci yi daal?
Hémorroïde dañ ciy yëngu.
Ak soo koy traité, ñaata fan lay diire? Bëggoon nañ ko am ay leeral.
Hémorroïde moom 21 jours incha Allah. Buñ la joxee garab yi, soo ko naanee 21 jours, da nga yëg ne yow hémorroïde bi génn na si yow. Soo ko respecté 21 jours, da nga xam ne yow hémorroïde bi newoon si yow génn na si yow. Chauffeur yi la gën a lan nag ak tailleur yi, ñi nga xam ne ñu ngi toog ak borom place.
Mohamed, nga baal ma foofu.
Waaw.
Hémorroïde. Yow loo jàpp ne moo joxe hémorroïde?
Hémorroïde de, comme li ma la wax léegi rek, lekk yu bon yi bokk na ci, waaye toogaay yi yàgg yi te doo sport it bokk na ci. Waaw, lekk yu bon yi bokk na ci, lekk yu bon yi bokk na ci hémorroïde de. Nit daal booy lekk da ngay lekk lu sell, lu baax. Soo koy def Yàlla mën na lay dimbale. Su fekkee yaa ngi yor oto wala lu mën a doo ngay sport, loolu dana la si dimbale bu baax a baax a baax a baax. Sport lu baax si doomu aadama la, waaye di lekk lu neex, di naan lu neex te heure bu ne yow sa yaram du yëngu, loolu baaxut. Nit da nga war di sport. Ñu bëri hémorroïde li leen ko indee mooy lekk yu neex yi ak lekk yoo xam ne baaxut, yooyu moo leen di indil hémorroïde yi. Waaw.
Jërëjëf Mohamed. Mu mel ne li nga fi leeral am na solo trop, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali numéro Mohamed bi rek. 78 564 96 03. 78 564 96 03 mooy numéro Orange bi. Soo ko jotee ci Orange bi, mën nga ko woo ci Tigo bi, 76 325 30 51, 76 325 30 51. Adresse bi di Parcelles Assainies unité 12. Gannaaw bi ma jox adresse yi, ma ñëwaat Mohamed. Ponk bi may ñëwaat mooy loo xamante ni bii moom fekkee ne mën nga ci jàppale jaamu Yàlla yi. Yittewoo nañ ko trop, trop, trop. Mooy li jëm ci wàllu bayre. Da ngay def bayre? Mën nga bayre?
Bayre bu baax, bu saf, boo xam ne kañ Ñëpp lay topp.
ñëpp lay topp.
Sa noon sax da lay bëgg.
Dama lay boole ñaar laaj nga tontu ko.
Waaw.
Deuxième bi mooy jigéen ñi nga xamante ni bii nii, yow Ndakaaru nga nekk, xam nga.
Waaw.
Xam nga jigéen ñi 10 yoo gis ñu ne juróom-ñeent yi amuñ jëkkër.
Waaw.
Sonn nañ bay bëgg dee pour jar.
Waaw.
Xaw ma dañu am faru rab.
Àndaale.
Xaw ma lan la daal. Da nga ciy yëngu moom itam?
Bu baax a baax a baax a baax.
Kon aja ma bàyyi la nga développé ñu xool.
Waaw, mbiram jigéen moom, pour borom kër, loolu moom si lañ gën a gaaw, si lañ gën a am may. Loolu moom côté boo ñëw rek am nañ ci may, waaye boobu it dañ cee gaaw pour borom kër. Bu fekkee rab la topp, dañuy dàq rab bi ba mu dem, jox la ay musluwaay, jox la ay bayra yooyu sangoo. Du yàgg dara. Góor ñi moom, sa kër moom, xam naa bu fekkee paa ba fiir na moom, bët bu set moom danaa jël xeetu kelam di sànni gaay, ndax toujours nit ñi dañuy ñëw moom. Bayra bi moom, boo ko sangoo moom, ñëpp dañ ñëw. Waaw, kooku moom gaaw nañ ci lool. Boo ko sangoo, adduna bi yëpp danañ la dégg, te góor ñi ñëpp dañ la bëgg, jigéen ñi sax dañ lay bëgg, sa morom ñi la noonoon dañ lay bëgg. Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Wàllu bayre jigéen, am ñoo defal bañ gis ci résultat?
Du jeex.
Li ma lay laaj mooy ndax yow da nga defal nit mu ñëw ne la la ma defoon gisuma ko wala?
Déedéet, loolu dégguma ko. Koo dégg moo xam ne gisuma ko rek, nañ ko waxee woon defee ko ko, defee wut ko ko, daf ko négliger, tey mu def, suba du def. Xam nga kooku neexul ñaanal. Waaye ki nga xam ne wax nañ ko ne defeel nii, boo demee pharmacie, médecin bi bu la na defal comprimé di def na ko, boo gisul njëriñ ci yow la.
Maanaam su ma déggee daal, ñaan dañ koy dimbalee.
Waaw.
Ay traitement su ñu ko joxee nga góorgóorlu ba topp.
Topp traitement yi.
Digle yi.
Waaw.
Da ciy am solo.
Topp digle yi, waaw.
Waaw, mu mel ni leeral nga foofu. Wax nga wàllu bayre njaay, ñi yéen jaaykat yi.
Moo des, waaw.
Ngeen ñëw seet si Mohamed. Ku bëgg li ngay jaay jaar na nga ñëw seet si Mohamed.
bayre Moo ci gaaw.
Soxna yi nga xamante ni bii nii Amuñu borom kër, ñoom itam bëgg borom kër.
Waaw, doguma la foofu. Bayra njaay moom, kooku dañ ci am may. Kooku moom boo ko sangoo 7 jours rek, lépp loo jaay mu jar. 7 jours nga koy sangoo, loo jaay lu ne, boo jaayee mu jar, boo jaayul mu jar.
Léegi Ponk bi ñëw yow mooy ci Sénégal gi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Coow li bëri na trop.
Waaw.
Réew mi jaxasoo na. Moom ñun saytaane ñu jàpp wala nu mu demee nii daal réew mi, yow ban analyse nga ci gis daal ne jamono bi ñu toll nii, mu mel dañoo nekk ci aaxiru samaan daal? Yow la
Si lañ toll keñ, ndax dégg naa fi kilo soble 2000, loolu du jàmm. Kilo soble war naa jar 400, te boo demee ba réew ma daanaka du fay jar ay 50 kilo bi. Loolu du yoon. Gouvernement bi war na wàccaat ci terrain bi, xoolaat grossiste yi ak magasin yi, xool li ñuy jaayee détaillé yeeg lépp, ñu réglé at affaire yi, ndax affaire yi dañ ko bàyyi bam raay. Léegi lu neex waay jaayee, loolu du yoon. Gerte caaf sax yokku nañ ko léegi. Lu waay yore da jaay sa loxo, bu yàggee nga yokk ko. Lu waral loolu? Jikko yi ñoo yàqu. Ñi ñi jiite ñoo war a xoolaat seen bopp, population bi xool seen bopp, ñu defaraat réew mi. Réew mi fu mu ne, bu doon oto raay, wàcc na raay bi. Waaw, réew mi bu doon oto raay, wàcc na raay bi, ndax nit ñi fu mu ne kenn ku ne sa jikko yàqu na. Lu waral loolu nag, ñi ñi jiite ñooñu dul wax dëgg. Dañu war a wax dëgg, population bi di wax dëgg, réew mi mën a neex naat. Sénégal lu ne fi am, lu nekk am na fi, jamaa am na fi, or am na fi, pétrole am na fi, waaye ñi ñi jiite ñoo jubut.
Mouhamed.
Waaw.
Beneen ponk bi muy ñëwaatee yow ba léegi.
Waaw.
Muy ci wàllu mbay mi. Yow Saalum Saalum.
Baykat la, waaw.
N'est-ce pas, da ngay bay?
Waaw.
Aywa, léegi ñu dugg ci wàllu mbay mi.
Waaw, mbay mi, Waaw.
wàllu mbay mi. Ci nguuru Macky Sall gi.
Waaw.
Ndax gis ngeen seen bopp?
Waaw.
Ndax Macky Sall ma ngi leen jox jiwu? Ndax ma ngi leen jox engrais?
Joxuñ ñu dara.
Aywa, ma bàyyi la nga développé ci laaj ci toon ci laaj bi ñu doon ñëwaat.
Joxuñ ñu dara. Macky Sall daal 2 at yi joxuñ ñu engrais, joxuñ ñu jiw. Ay gerte yoo xam ne amul doom, amul dara la ñuy indil, jóoral ñu ko, dara duñ ko ci fekk. Booy jox nit jiw, baykat boo ko jox jiw, da nga koy jox gerte gu baax, bu ko jiyee fu baax am lu baax. Waaw, dañuy wax ne ñu ne boo bëggee am jiw, boo bëggee am lu baax wala nga am tool bu baax, da ngay am suuf su baax ak jiw bu baax, sul ko fa. Boo ko fa sulee am gerte gu baax. Ah, waaye Macky Sall daal jëruñ 2 at yi daal jëriñu ñu dara. Macky Sall daal jëriñu ñu waa àll bi dara, te àll Saalum bëgg ko lool te tegul leen fenn. Waaw, ama dégg ñu naan ay 80 000 lañ la, 80 000 lu man ci borom kër, boo ci jëndee saako ceeb mu jeex. Ah, dimbaleen nit ñi, jox leen jiwu, jox leen engrais bu mat sëkk. Boo ko defee lépp dana baax. Waaye ay naxa yi, naxa yi daf fi war a jeex. Xale yi sax kenn mënatu leen nax, waxuma laa mag ñi. Macky Sall na dimbale baykat yi si engrais ak jiwu, te ñi muy jox engrais bi ñuy béye ko feneen, ñu ne ñii ñooy joxe engrais, loolu du dëgg, du yoon. Ñooñu ñooy lekk xaalisu engrais bi, ñooy lekk engrais bi, ñooy jël engrais bi dem jaay ko ñeneen te bayuñ. Loolu dañ ko war a seetaat. Waaw, jox ñoo xam ne bayuñ, ñuy jël engrais bi di ko partagé, jox la 5 kilo, 3 kilo, loolu du yoon.
Mohamed, dooguma fa waane man ma jaaxal mooy chaque année président Macky Sall day wax ne génn na tant de milliards dugal ko ci mbay mi. Ci yéen baykat yi ngeen taxaw ne gisu ngeen dara. Kon xaalis bi dafa génnut. Wala boog su génnee dafay egsiwul ci yéen. Lan mooy problème yi ci?
Waaw, ñun joxe geeg ñàkk a joxe gi ñëpp, ñun waxuñ ne joxe gi am na, waxuñ ne joxe gi amut. Waaye daal ñun nam bëggee, niñ bëggee mu yegg si ñun, yegg seewut ko. Baykat bu état joxe dara, da nga war a yëg ne état joxe na dara. Waaye joxe boo xam ne doo yëg ne état joxe na, yow dégg-dégg rek nga ci am. Da ngay toog ba mu yàgg rek ñu jox la 3 kilo engrais nga yóbbu sa kër. Ponkalam borom kër da nga ko jox 3 kilo engrais, lu mu man loolu ñeenti taatu dugub boo ko ci defee mu jeex. Waxuma laa nag toolab gerte. Bay Macky Sall jàppaleel baykat yi. Saalum lépp nga fa, lépp nga fa. Suuf si noor ak nawet mënoon nañ ko da bay, comme ni ko Maolana Cheikh Ibrahima waxee, noor ak nawet mënoon nañ ko da bay, ndax suuf si baax na, ndaw ñi am nañ ay ndaw yu am kattan, am doole, am xel, mën a liggéey. Waaye nag amuñ ku leen dimbale. Ndakaaru lu ko tax mu bouger yëpp mooy ñàkk politique bu baax rek. Waaye bu ñu amoon politique bu baax, Ndakaaru gi luyaas bi sax dafay dem ba wàññeeku. Néeg yi sax kenn dootu dëkk fii Dakar, ñëppay ne ci àll bi di jaay, di liggéey kon. Waaw, waaye nag ñàkk gouvernement bu baax moo ñu yóbboo li nekk yëpp. Waaw, suñ gouvernement bi daal jàppalewul ñu.
Mohamed.
Waaw.
Dañu ñëwaat ci beneen point ba léegi, ñëw nga ci wàllu mbay mi bu baax a baax.
Waaw.
Mu mel ni yow moom ponk bu dugg nga ci baax, xam naa li nga doon baykat moo tax. Léegi dañu ñëw, da ngay Mohamed, da ngay yëngu ci politique wala da ngay suivre politique?
Politique fooruma ci nag, waaye léeg-léeg, waaw, léeg-léeg na ma xaw see xool tuuti rek, waaye bëriwul lu ma cee yëngatu, bëriwul lu ma cee xool.
Mu mel ne jógee nañ élection législative yi jàll nii. Local yi moo njëkk a jàll.
Waaw.
Mu mel ni sanctionné nañ gouvernement bi. Deuxième élection yi mooy législative, mooy assemblée. Mu mel ni sanctionné nañ gouvernement bi. Ndax yow, Macky Sall war naa def troisième mandat wala waru ko def daal, sa xalaat yow?
Ah.
Ak coow li li muy bëri bëri.
Troisième mandat daal, man su ma amoon lu mu koy digal, su ma amoon lu mu ko digal daal, man mooy na jéem a seet, maanaam daal bu mu bokk ci troisième mandat bi daal. Bu ci bokkee it, waxuma ne du ko am de, waxuma ne du am troisième mandat de, waxuma ne bu mu ko def it, waaye bu ko ñàkkoon a def moo gën, ndax day indi coow, te coow amul njëriñ ci réew. Te man gëm naa ne Macky Sall troisième mandat fooguma mu def ko, gëwuma mu def ko daal, ndax Macky Sall bëgg na jàmm te nit ku baax la, nit ku laabiir la, loolu xam naa ko ci moom. Waaye nag d'accord ma troisième mandat moom mu def ko, te am naa yaakaar na du ko def, am naa ko yaakaar, xam naa yaakaar day tiital gars yi nii rek, waaye fooguma mu def ko, ndax politique moom kenn ku nekk xam nga nu muy demee, waaw.
Waaw, jërëjëf Mouhamed.
Waaw.
Mu mel ni waxtu wi sax jàll nañu lu bëri bëri, xaabaabal nañ lu bëree bëri. Waaye nag li ñuy wax lu duuf xaju ci Lu neex dañ koy du doy, waan dañ koy dagg ba beneen yoon.
cin li, waaw. Incha Allah.
Mu mel ni fii la ñuy yëkkatee suñuy kàddu ba beneen jamono.
Incha Allah.
Léegi dama bëgg nga fàttali sa adresse. Mbokk yi nga xamante ni ñu ngi lay diglu. Su ko defee ñu mën la, ku la bëgg a jot, mën a xam fan la jaar.
Waaw, numéro bi 78 la, 564 96 03, 76 325 30 50 51, 78 564 96 03, 76 325 30 51.
Numéro yi noonu.
Waaw, numéro yooyu ku ma ci woo jot ma.
24 heures sur 24 lay disponible wala dafa am heure yu muy dox?
Heure bu ne, heure boo wootee jot, amul frontière.
Wàllu paj mi.
Waaw.
Yow moom da nga def liggéey wala nga boole beneen liggéey?
Man am naa beneen liggéey, yëpp laa boole nag. Am naa liggéey, am naa liggéey bu may liggéey. Am naa, waaw.
Maanaam su ma la déggee daal, am nga métier daal.
Am naa métier man.
Wàllu paj mi da nga ko ci boole wante
Waaw, dama ko ci boole, waaye du sama liggéey. Moo tax ma mën a jàppale nit ñi, ndax man wéeruwuma ci, bokkuma gaa yi nga xam ne loolu mooy seen liggéey.
Waa Mouhamed Thiam.
Waaw.
Mbaa yow bokk ci gaa yi nga xamante ni bii nii.
Waaw.
Man dama ñu bëri jaar nañ ci man, ma defal leen publicité.
Waaw.
Dañ naan soo ñëwee dana yomb, waaye soo demee ba jàkkaarloo ñoom daal moom, wàllu weex la gën a laaj. Ki naa ñamu ko jàmbat.
Déedéet.
Day métti lool.
Déedéet.
Mbaa yow bokkoo ci ñooña?
Déedéet, ñun dañuy dimbale jaam Yàlla yi.
Dëkk bi dafa métti, amul.
Dëkk bi dafa métti. Yërmande gi ñun dañ koy dawal bu baax, xam ne dëkk bi xaalis amul. Ñun loolu dañ koy dawal, yërmande gi dañ koy doxal. Bokk na ñi nga xam ne dañuy teengal, ndax boo teengalee doo mën a jëriñ nit ñi. Da nga war a woyofal jaam ñi mën laa ñeme. Waaw, jaam ñi mën laa ñeme nga mën leen a jëriñ, loolu mooy mbir mi. Waaye du pa teengal ba nga xam ne ku ñëw bu bëggoon a faju sax du faju, loolu baaxut. Nit ñi da nga leen war a jàppale sa xam-xam.
Jërëjëf Mouhamed.
Waaw, jërëjëf.
Mu mel ni fi ne wàcc suñu kàddu yu mujj yi may tàggatoo ak yow mooy seen bii di Kébé TV.
Kébé TV, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Ñu ngi sàkku Yàlla nga ñaanal ñu ci. Mébét mi nga xam ne moom la ci am.
Day avancé.
Mu yegg fu koy suñu jot.
Kébé TV moom.
Yow nan nga ko gisee? Waaw, ci seen bii di Kébé TV ci YouTube bi.
Ci doxam.
Waaw, ci doxam.
Waaw, Kébé TV de moom Kébé TV moom gars yi dañ koy gën a bëgg rek, ndax Kébé TV léppam diine la, te si yoonu njub rek la jaar, yoonu siraatal mustaqim rek la jaar.
ñu mu dem ca kanam a kanam.
Kon kooku ñaanal ko dafa war, te ñëpp dañoo war a ñëw di nekk jokk ci seen bii, ndax képp ku ci jokk li nga bëgg a tasaare nit ñi dañ ko gis, da nga leen jëriñ. Laqatu bi nag moo war a jeex. Ñëw leen ci seen Kébé TV bii, lépp lu ngeen di wax bu ngeen ko fi waxee ñëpp dañ ci jot, dañ ciy jëriñu, ndax seen boo xam ne la pour jaam Yàlla yi ñëpp la. Fexe leen ngeen xam ko, yal na ko àdduna bi yëpp xam. Waaw, fu nekk rek yal nañ jokk ci seen bii da ci wax seen soxla. Waaw, jërëjëf.
Kon mbokk yi ñu bàyyi xel ci seen site bi di Kébé TV.